Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum Sëriñ Xabaan, maa ngi lay nuyu di la siyaare, di la ñaanal jàmm. Damay door a seetlu audio yi nag, di leen door a déglu nii, waaye nag groupe bi moom maa ngi koy topp, maa ngi topp liñ ciy wax. Topp naa li ci sëñ Basiru ba muy wax ak li ci sëñ Mbàkke Abdurahmaan wax ak it ña nekk ci réew yooyu lañ ca wax. La ca jiitu rek mooy mel na ne ñi ko ñenn ñi waxe jàpp ne fu nit faatoo ci réew yooyu rek buñ koy génne dañuy def loolu ñu wax. Dama dégg ci ña fa nekk am na ci ñu seere na ñoom gis nañ ñu faatoo ba tàyyi te mësuñoo gis lu mel noonu ñu leen ko def. Kon loolu du mën a doon lu ñu mën a wax rek ne bu fa faatoo rek te ñu war koo yóbbu bitim réew dañ koy def noonu. Loolu moo ci jiitu. Buñ demoon ba di ko def nag, foofu la laaj bi di ñëwee. Te booba foog naa ne ko sëñ Basiru ba waxee nii rek noonu rek la. Li ñuy xool mooy ndax loolu buñ demoon ba di ko def dañ koy jàppee xotti war may ki fi jóge, ba bu fekkee loola mooy tax ñu mën ko faa jële, kon duñ ko fa jële ngir bañ xotti war maam, wala dañ naan ginnaaw dañ ko fee bëgg a jële ngir njariñ, kon bu fekkee lay xotti war mala it dañ koy gam-gamle moom njariñ li ci nekk, maanaam def ko te yóbbu ko ak bañ koo def te bàyyi ko fi, lan moo ci gën. Sëñ Mbàkke Abdurahmaan foog naa waxam ji ma dégg foofu la jëm, te foofu lañ koy xoole itam boobaa mooy bañ koo def bàyyi ko fi ak def ko yóbbu ko, lu ci tane, lu ci tane. Ndax booba day mel ne lu ci ne am na lu ci ne luñ war a moytu. Buñ defee loola lu ñu waroon a moytu la, waaye mooy tax ñu mën ko yóbbu. Buñ ko yóbbuwut mu des fii nga xam ne du réewum jullit, ay mbokkam nekkuñ fi it, loola yóbbu ko fa ay mbokkam nekk doon réewum jullit mooy gën. Booba nag dañuy gam-gam la ñaar yi rek. Rawatina nag te dégg naa ko joxe Sëñ Mbàkke itam, te loolu mooy li amit, mooy béréb yooyu moom war ma jiñ bëgg dëgg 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 du fa yomb ci sun mbokk ya fay génne àddina. Ndax kuñ defut loolu itam duñ ko denc ni ñuy denc fii rek, buñ ko xasee denc rek bàyyi ko noona. Ndax fiñ koy denc benn dañ koy jënd mbaa ñu luye ko. Jënd gi moom xel xalaatu ko daanaka, moom xalaatuñ ko man moom. Luye gi itam, luye ko ba faaw itam dana jafe lool. Sun nit ñi jóge fii duñ ko attan. Te ku dem ba munta fayati dañ koy jël daal koy sàkkal pexe, dañ koy seeyal mbaa ñu lakk ko wala yu mel noonu rek. Te loolu kon lañ doon bañ ci njëlbeen gi day mujj amaat rek, te moo gën a diis sax lañ doon bañ. Sëñ Xaban, waaw, ci biir waxtaan yi ma topp ci groupe bi it seetlu naa ci lu soxna dugal luy wane ne bu dee France moom ku fa nekk ku ne, ku fa nekk ku ne bu fekkee bëggul bu faatoo ñu mën a jël ay cëram defal ko keneen, bu bëggut loolu da ko war a yëgle. Am na fu mu war a jaar yëgle ko, plateforme bu muy dugg yëgle ko. Bu defut loolu rek danañ sañ bu fi jógee dañ soxlay cëram ñu soxla ko defal keneen, danañ sañ defal ko keneen te duñ ci déglu kenn, ay mbokkam duñ ko sañ a gàntu. Ginnaaw bi muy dund moom waxutoon ne bëggut loolu. Loolu mën naa tax kon nit jóge fi te fekk waxutoon loola, dañ soxla ay cëram ñu jël cër yi defal ko keneen.
Waaye loolu lëkkaloo wut ak ñu ko yóbbu feneen, moo xam dañ ko yóbbu feneen, moo xam yóbbuñ ko feneen boobaa. Waaye ginnaaw moom waxutoon ne nañ buñ ko waxutoon ne nanguwul ñuy jox ay cëram keneen, ginnaaw waxu ko woon rek, bu fi jógee tañ soxla ko danañ ko sañ a def. Te loola ku ne ci réew ma rek la, moo xam mu dëkk fa cosaanoo fa, moo xam mu nekk fa rek. Loolu mën naa am kon nit jógee fi ñu def loola, gaa yi jàpp ne liñ koy yóbboo tax, te fekk loola taxut. Waaye lam waxutoon ne moom nanguwul ku maye ay cëram moo tax. Bu doon kuñ fay denc itam danañ ci sañ a def loola, ndax yoon moo leen ko may. Kon loola lëkkaloo wut, kon lëkkaloo wut ak yóbbu guñ koy yóbbu. Ba kon duñ seet, duñ wax naan yóbbu gee tax, ndax buñ ko fa doon denc itam danañ ko def, ndax sañ nañ ko, yoon may na leen ko. Kon loola teewul ñu mën ko yóbbu, ndax du ne yóbbu gi moo waral ñu def loola. Waaye ñàkk gum ñàkkoon a wax ne nanguwu ko moo tax ñu def ko. Buñ ko fa doon denc ak buñ ko yóbbu yëpp ci yam. Kon daal li ma gën a jàpp mooy ne kon du caagéenu ku ñuy yóbbu dañuy mënuñoo ñàkk def loolu. Waaye bu doon ne noonu la demee it, dañuy xool ne yóbbu gi la ca ne ci njariñ mën naa ëpp li ne ci njariñ ci ñàkk a def loola te bàyyi ko fi. Ndax bàyyi gi itam moom balaa yàgg rek bootul danañ ko def neneen. Te buñ ko yóbboo nag moom, war ma jiñ xam moom da mën naa sax ba faaw nit ñi faral di warmaale ko fi jóge mooy denc ko. Buñ ko dencee it barab ba ñu warmaal ko kenn bañ caa def leen. Buñ koy andee Sénégal wala ci Gambie moom loolu mën na caa am. Waaye buñ bañee def loola ba bàyyi ko fa, balaa yàgg ñu def ci moom lu raw loola, te mooy ñu lakk ko mbaa ñu seeyal ko. Moo tax mu jàpp ne kon buñ demoon ba jàpp ne yóbbu gi mooy waral loola it, ba tey danañ ko sañ a yóbbu. Booba ne ko Sëñ Mbàkke waxe woon rek, mooy dañuy seet ñaari lor yoo xam ne munta ñàkk am bu ci am, dañuy bàyyi bi gën a woyof am, dañuy bàyyi bi gën a woyof am, fànq lor ji gën a woyof lañuy bàyyi mu am, lor ji gën a diis ñu fànq ko. Lu mel nii nag noonu lay doon rek. Lor ji gën a woyof mooy lu ñuy dindi ci biiram ba noppi defaraat kaw gi ba mel ne dara sikku ci, ñu denc ko ci ay bokkam, ci ay jullit. Loolu moo gën a woyof ñu bàyyi ko ba ñu jël dara ci moom te denc ko foo xam ne du réewum jullit, te balaa yàgg bootul ñu def ko neneen, ñu sayal ko mbaa ñu lakk ko.